Mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi kilifa bërëb bi, te muy sëñ Maxtaar moom Cheikh Mahmoudan Koso. Ñuy ñaan Yàlla yàggal ko fi lool te may ko wér, ba liggéey yi mu sumb ngir liggéeyal ko diine ji, liggéeyal ko sëriñ bu mag bi, Yàlla defal ko ci taw ba mu àggale ko ak jàmm ci daraja Sëriñ Tuubaa. Di ziyaar bu baax itam suñu mbokk yi ci jotaay bi yépp, buñ ci tuddee sëñ Maam Cerno moom sëñ Maam Moor, ñuy ñaan Yàlla yokk ko leer, dana doy sëkk mu mën koo àggale ci mboolem mbokk yépp. Ni ko sëñ bi waxe léegi, waxtaan wi dañ koy jëmale ci Cheikhul Xadimu wal Quraanul Karim, waaye dañuy jiital al Quraanul Karim ni ko sëñ Muhammad waxee. Lan mooy al Quraanul Karim? Ñaareel ba, jan daraja la am, ban wàccuwaay la am, lan mooy ay njariñam ak ay tuyaabaam. Doog a ñëw nag ci sëñ bi ni mu ko dunde, insha allahu taala, kem li waxtu yu may rek. Xam ngeen ne alquran suñ ko waxee, boroom xam-xam yi buñ koy jàngale dañ koy wala dañuy wax ne huwa lafdu al arabiyu al mujizu al muuxa bihi ila Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama al mutaabadu bi tilawatihi wal waasilu ilayna an tariqi tawaaturi. Loolu mooy ni ñuy xam ne alquran mooy ay baat la yoo xam ni ci làkku arab la wàcc, di wax ju lottal ñépp, kenn mënta wax lu ni mel. Ñu wàcce woon ko ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te muy wax joo xam ni boo koy jàng yaa ngi jaamu Yàlla, te yoon yi mu jaar ba agsi ci nun yoonu tawaatur la. Loolu mooy lan mooy alquran. Loolu nag xamle la boo xam ni aajana faram fàcce, aajana leeral. Ñeenti mbir a ngi ci yoo xam ne bu ci ne danañ ci taxaw ci lu gàtt. Bu ñu waxee ne alquran dafa lottal ñépp te ñu wàcce woon ko ci sayyidina Muhammad, te boo koy jàng yaa ngi jaamu Yàlla, te yoon càllale yi mu jaar ba agsi ci nun dafa am tawaatur. Loolu yu bari dañuy génn, xadiisu yonente bi day génn, ndax xadiisu yonente bi lottal gi alquran lottal nit ñi ba kenn mënta indi lu ni mel, xadiis yonente bi melut noonu, agul foofu. Bu ñu waxee ne dafa ñëw ci tawaatur, qiraat saadda yi day génn, mooy am na anam yu ñuy jàngee alquran yoo xam ni boo doon julli boo ko jàngee si julli baaxul, ndax anam ya mu jaar ba agsi ci noonu du tawaatur. Danañ leeral léegi lan mooy tawaatur insha allahu taala. Bu ñu waxee itam xam ne bi ma wax léegi, xadisu qudsi yu day génn. Xadisu qudsi yu maanaam yi Yàlla sunu borom tabaraka wa taala moo ko wax, waaye baat yi ci rasulullahi la jógee. Foofu la wute alquran. Alquran moom maanaa yeeg baat yi yépp dafa wàcc ci yonente bi, jóge ci sunu borom tabaraka wa taala. Ba tey traduction yi day génn, ndax traduction ki traduire alquran ji ay baatam lay indi, te baat yooyu wute nag ya wàccoon. Kon moo tax xam ne bi am solo. Fi ñuy njëkk a taxaw mooy dañ koo wax yu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, muy lu am solo itam, ñoo xam ne alquran wax yu la, du ay xalaat, du loo xam ne yonente bi ay waxi boppam la, lu ko génn la. Nim nettalee ni ko wax yu gi dikkee, dañ ciy déggee ne mbir mu ko génn la. Ñii tuumaal lislaam ak di bëgg a xeex lislaam, léeg-léeg dañuy tuumaal lislaam ji ak yonente bi ne mbirum boppam la moo xam ne da ko doon xalaat ba mu leer ci xelam rek mu génne ko. Waaye loolu sunu boroom anam gi mu jaarale wax yu gi da ko wedd, da anam goo xam ne mooy weddi loolu. Ndax yonente bi bis dafa toog ci xaaru Xiraa, jekki-jekki gis am malaayika moo xam ni keroog la ko njëkk a gis. Nee na mu ne ko jàngal, mu ne ko man jàng du sama mbir. Mu ne ko waat jàngal, mu ne ko jàng du sama mbir. Ñëw yoonu ñetteel boobu ba mu ko ko waxee ci la ko malaayika mi xaw a gësam, Ba Rasulullahi sonn ab coona, mu doo ko wax ne ko iqra bismi rabbika alladi xalaq, wax ko ay yi jëkk nga xam ne mooy yi jëkk a wàcc ci alquranul karim. Yonente bi dem këram ànd ak am tiit, ndax xamut booba lii ko ñëwal lu mu doon. Soxna Xadija gis nañ sax mu ànd ak moom dem ci Waraqatu bnu Nawfal ngir jaaxle, ndax xamutoon lan moo dikkal Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Dégg nga, yonente bi aay yi ginnaaw bi teewul alxuraan a ngi wàcc, waaye am na diir boo xam ne dafa mujj wàccatul. Yonente bi gën a jaaxle, waa Makka yéefar ya di ko reetaan, di ko wax ne ko yow sa yàlla ji dalaa bañ, ndax ginnaaw da daan wàcce ci yow alxuraan te alxuraan ja wàccatut, kon yàlla ja xëy na dafa dem ba jubloowutu la, mu bàyyi la. Anam googu yi mu wàccee, tiitaange googu nga xam ne moom la yonente bi tiit ak jaaxle googu ak li ko dikkal te mësu koo xam, bu doon mbirum boppam yooyu du ci am. Te yonente bi mësu la mën a bind lu ñu jàng, mësuta mën a bind itam dara. Bu tiimee am mbind du ko xam. Ci njëkk ñuy wàccee ci moom waxyu gi, njëkk lislaam di ñëw, booba bu tiimee mbind du ko xam. Loolu tegtal la ci ne alxuraan ji ak ni mu yéemee, loolu mbirum suñu borom kese kese la war a doon. Loolu mooy xaaj bu njëkk bi, mooy ñu xam ne lii lu wàcc ci yonente bi la, lu ko génn la itam. Malaayika moo ñëw wax ak moom, indil ko lu jóge ca suñu borom tabaraka wa taala. Alxuraan it bokk na ci lim ràññee ko teñ ko koy xamle, mooy boo koy jàng yaa ngi jaamu yàlla. Baat yi xaraf woo jàng rek am nga tuyaabu juñ la bindal. Yonente bi nee na, waxuma ne alif laam miim xarfu la, waaye alifun xarfun wa miimun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarf. Xaraf woo jàng rek am nga fukki tuyaabu yuñ la bindal. Julli itam moom kese lañ ci jàng. Julli gi boo ci jàngoon leneen lu dul alquran, julli googee baaxul, ak loola lu màgg màgg. Mu ñëw itam ci tawaatur bi ma waxee. Tawaatur mooy mbooloo mu baree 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 bari moo xam ne mësuñu xel nanguwut ñu mën a maase ci wax lu amut, ñoo ko nett li jëlee ko ci mbooloo mu baree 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 bari, ñu jëlee ko ci mbooloo mu baree baree bari ba ca Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Dinaa koy misaal ne tey buñ la waxoon ne nettali bi de Cheikh Abdourahman moo ko nettali, jële ci Cheikh Abdul Quddus masalan, wala sëñ Mahmoudan mii borom koso, mu jële ci borom Daarul Muxti, mu jële ci sëñ Tuubaa. Loolu ci ni ñuy natte ay nettali, dañuy jàpp ne nettali bi nekkul tawaatur, ndax ay benn benn nga ma wax. Ñooñu nag ñu wér lañ, ñu maandu lañ, ñu sàmm lañ, ci ñu mën a takk lañ itam te mën a mokkal itam. Waaye loolu génnul li ñuy wax xadisu waaxid, xadisul waaxid. Bu fekkee nag ku mel ni Cheikh Abdourahman moom da nga ci am lu mat 100 yu mel ni moom, kam jëlee woon muy sëñ Mahmoudan ci misaal, nga am ci 100 yu mel ni moom, borom Daaru mañ jëlee ñu nga am ci 100 yu mel ni moom, ñu jëlee Sëñ Tuubaa, loolu dañuy jàpp ne ñooñu ñëpp loolu xadisu taw, loolu la ñuy wax tawaatur, mooy mbooloo moomu xel nanguwut ñu maase ci mën a juum wala wax loo xam ni demewut nañ ko waxee. Alxuraan nag noonu la dikkee, ay junni junni nit ñoo ko jëlee ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ay junni junni nit jëlee ko ci ñooñee ñuy saxaaba ya, taabi'oon yi ñoo ko jëlee ci taabi'u taabi'in yi ba niñ ko bindee, fekk sax ci jamonoy saxaaba ya lañ ko bind. Kon loolu mooy dafa ñëw ci anam goo xam ni mooy anam gi gën a wér ci li ñuy nettali. Ñeenteelu niñ koy xamle mooy dafa lottal ñëpp. Alxuraan mooy wax joo xam ni nit ñi mësuñoo gis lu ni mel. Làkk wi mu wàcc fii ak déggoo ko sax doo xam dayub alxuraan. Alxuraan mooy wax yoo xam ni arab yi dañ daa def ay way, di def wesar, waaye anam yi ñu daa waxee ci làkku arab yépp du ci benn, du way du wesar. Wesar dafa am lu ñuy wax sajon ak irsaal, yooyu du ci benn, du way itam. Muy wax joo xam ni yéemu gi ak niñ ko ràbbalee ak neexaay bi foo ko takk weesu na ko. Kilifa yi Makka yi gën a bañ yonente bi sallallahu alayhi wasallam, muy Abu Jahlin ak al Axnas ibnu Shurayq ak ñi mel ne ñoom, dañ daa bàyyi bu guddi ñu dem ca Kaaba ga di diglu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ngir neexitu alxuraan. Bu fajaree kenn ku ne gis sa morom ñu ne lii kat buñ ko defati, ndax kat ginnaaw nun ni nga koy xeex, Wax ne lim nekk du dëgg. Bu ñëwee di ko déglu, xam nga loolu bu ko nit ñi yëgee du baax. Waaye ca ëllëg sa ñoom ñëpp ñu ñëwaat te yëgantewuñ. Bañ ko defee ay yoon ci lañ wax ne nag lii nag moom nañ ko teg fi suuf, ndax moom bu ko waa dëkk bi yëgee caaf xam. Kon alquran noonu la mel. Bari na ci saxaaba yi ñoo xam ne benn ayab alquran la ñuy dégg rek mu dugal leen ci lislaam. Moom nañ cee wax ku mel ne Walid ibnu Mughira, ak ku mel ne Utbatu ibnu Rabia ak ñeneen ak ñeneen. Waa Makka ci njëlbeen dañoo waxoon yonente bi ne ko dañoo bëgg nga indil ñu kiimaan, xar baax goo xam ne day tegtal ne yow ab yonente nga. Suñu borom wax leen ne leen xar baax gi ñëw na ba noppi, te mooy téere bii ngeen tiim. Wa qaalu lawla unzila alayhi ayatu min rabbihi qul innama al ayatu inda Allahi wa innama ana nadirun mubin awalam yakfihimu anna anzalna alayka alkitaba yutla alayhim inna fi dalika la rahmatan wa dikra li qawmin yuminuna. Mooy Yàlla da leen wax ne yéen xar baax gi ngeen di laaj ñëw na ba noppi, muy téere bii. Bi leen yonente bi waxee loolu, dañ daa wax ne lii du xar baax, ndax noonu bu ñu neexoon nu wax lu ni mel. Qad sami'na law nashaa'u la qulna mithla hada. Waaye suñu borom défier leen, xamal leen li ngeen jàpp ne noonu la yombe du yombe noonu. Ku ci mën a indi 10 saar na ko indi. Ñu toog diir bu yàgg kenn mënta indi 10 saar yu mel ne saar yi ne ci alxuraan. Suñu borom waxati leen ni benn saar rek ku ko ci mën na nga ko indi. Wa in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina faatu bi suratin min mithli wad'u shuhadaakum min dunillahi in kuntum sadiqina fa in lam tafaalu wa lan tafaalu fattaqu nnaara allati waquduha annaasu walxijaara uiddat lil kafirin. Wax ne suñu borom ne leen su ngeen jàppee ne man ngeen ko, indi leen benn saar bu mel ni alxuraan ji, te xam naa ne loolu mënu leen ko te du ngeen ko def ba ilaa yawmi diini du ngeen ko mas a def. Xam nga taxaddi boobu te arab yi wax moo doon seen gànjar, moo doon li gën a rëy ci ñoom, te taxul ñu man ko. Am na ñu doon jéem, waaye lañ indi ay reetaan lañ mujj ñëpp ñu leen di leen ci reetaan, reetaanukaay la ci ñoom. Suñu borom yëmut ci loolu, da leen wax ne waxuma la yéen, waaye yéen ak nit, yéen ak jinne yi, su ngeen maasee ànd du ngeen mën a indi lu mel ni alxuraan. Qul la in ijtamaat al insu wal jinnu ala an yaatu bi mithli hada alqurani laa yaatuuna bi mithli walaw kaana baaduhum li baadin zahira. Wax na leen ne waxuma la aw saar, waaye benn aaya lenn ci li muy wax rek indi leen ko bu ngeen ko mënee. Falyaatu bi xadiisin mithlihi in kaanu saadiqina. Waaye loolu lépp taxul ñu man ko. Waaw, mujj ñu ne lii ak njabar la. Alxuraan dañoo mujj ñu ne lii ak njabar la. Wa lamma jaahum alxaqu qaalu hada sihr wa inna bihi kaafiruuna. Ndax njabar gi mooy dafa neex ba ku ko déglu da nga dugg ci lislaam. Waa Makka at yi jëkk ci yonente bi bi muy woote, bi mu ko tàmbalee feeñal ca kaw, dañoo mujjoon waxtaan ci seen biir ne ñi fiy ñëw di aj si nañ seet luñ leen wax, ndax kat Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ku toog ak moom bu dégloo li muy wax faw nga dugg ci diineem ji. Ñu dëppoo ci ne kon nañ leen wax ne day wax kàddu yoo xam ni day njabar nit ba teqalikoo ki bokkam. Ñu maase ci loolu, dëkk ba ku ñëw rek ñu kar la ca buntu dëkk ba ne la kat am na fi jëmm joo xam ni bul toog ak moom, bul ko déglu. Am na ñoo xam ne bu ñu mësaa ñëw ci yonente bi dañuy wut luñ sàkke seeni nopp, ndax dañ leen a tiitloo ci ne boo ko digloo di nga teqalikoo ak say bokk, ndax ak njabar la yor. Kon alquran dafa yéemu, te itam li gën a yéemu mooy alquran dafa am, day wax ay kumpa yoo xam ni jamono yam koy wax kenn xamutoon ba xam lii mën naa amam déet, ñu dem ba teg ci bët. Loolu lu bare bare la. Al ijaazul ghaybi bokkut ak al ijaazul ilmi ba tey. Ijaazaat yu bari mën nañ dañuy wax lu xaw jege 20 ijaaz. Al ijaazul ruuxi, al ijaazul balaagi, al ijaazul bayaani, al ijaazu al taarixi, al ijaaz muy dem. Ilmi ak xaybi bokkuñu. Xaybi mooy yi nga xam ne ay kumpa la, nga xam ne alxuraan da koo wax, wax ne mbir sàngam dana am, Jamono ja, jamono dem ba loola amee nam ko waxee. Ci misaal rek, suñu borom bi Perse yi xeexeek Romain yi, te Perse yi gañee Romain yi, suñu borom dafa wàcce aaya wax ne alif laam miim gulibati ruumu fii adna lardi wa hum min baadi galabihim sa yaglibuuna. Wax ne Romain yi gañe nañ leen, waaye balaa yàgg danañ gañe, fii bid'i sinin, fii ak ay at danañ gañewaat. Te booba Romain yi gañe nañ leen ba nangu seen suuf sépp ba ci capital bi naroon ko nangu. Nga xam ne booba kenn mënutoon a jàpp ne loolu mu mënati na am. Waaye Faris muy Perse yi ay at lañ ca toll, 9 at lañ ca teg, Romain yi xeex ak ñoom ba gañe leen, gañe ba nanguwaat suuf sa ak lu ko ëpp. Loolu ak lu mel ne tey ci misaal, keroog bi ñu def sulxul Xudaybiya, nga xam ne dañ leen a génne, moom dañoo na bëggoon a dem Màkka aji wala umra ji, ñu tere leen, nangu ñu dugg Màkka. Suñ borom wàcce aaya wax ne laqad sadaqa allahu rasulahu ruya bil xaq la tadxulunna al masjid al xaraama inshaa allahu aminina muxalliqiina ruusakum wa muqassirin. Wax ne da ngeen dugg Màkka. Te ba mu koy wax booba xel jëpp ne nit jullit ñi mën nañoo dugg Màkka, waaye 2 at lañ ca teg jullit ñi dugg Màkka, def fatxu Màkka na ko alxuraan waxe woon. Loolu baree bare bare léeg-léeg ci jëmm la koy def, ne jëmm ji kat nangam moo koy dal, jëmm ji dund. Ci misaal Abu Lahab bi nga xam ne bàyyi la bu ndaw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, suñu borom wàcc na ci moom aaya aw saar sax wax ne sa yasla naaran daata lahab tabbat yada abi lahabi wa tabb ma agna anhu maaluhu wa ma kasab sa yasla naaran daata lahab, faw mu dugg sawara. Loolu day wane ne kon ci kéefar lay dee. Abu Lahab mënoon naa bëgg a dëngee yonente bi ba far tuub, te bu tuuboon alxuraan tebbi ko, waaye gis nga ci dundam mujjul tuub ba ni mu faatoo. Loolu lu baree bari la def na ko itam ci Walid ibnul Mughira, wax ne sa uslihi saqar, te taxul mu mën a tuub ci dundam. Te ñoom bëggoon nañoo weddi yonente bi ak tebbi li alxuraan di wax. Loolu guddal naa ci, waaye lu am solo la. Ci misaal alxuraan, képp koo xam ni dégg nga làkk wii di luxal arabiya, mos dara ci balaaxal arabiya, boo koy jàng da nga yëg ne lii du waxi nit, nit du waxe nii. Nit suuf da ko tënk ak jamono ak place ak temps, yooyu da ko tënk, espace bi mu ne da ko tënk, ba buy wax yooyu da ciy feeñ, environnement bi mu ne da ciy feeñ, day feeñ ci ay waxam. Fi ne nit bu bindee da nga xam mooy kan, wala fi sax dañuy wax ne ku wax feeñ. Fi ne mënoo roye nit, roy nit ci bindiin wala uslubam ba copier ko, ba buñ ko bind, boo bindee yéen ñaar duñ leen xàmmee, faw ñu xàmmee leen, ndax sa xalaat ak ni ngay xalaatee, sa xam-xam ak fi sa xel toll, yooyu yëpp day feeñ ci say wax. Doomu aadama loolu moo tax léeg-léeg am na ci doomu aadama yi ñoo xam ne dañuy woote ne ñooy yàlla, ku mel ne Firawna. Waaye gis nga ba mu waxee yaa ayyuhal malaw maa alimtu lakum min ilahin gayri, waaye fa awqid li ya haamaanu ala tiini faj'al li sarxan laalli attaliu ila ilahi Muusa. Maanaam moom nee na mooy yàlla, man kese maa yàlla, amu leen beneen yàlla bu may man. Ba noppi ne Haamaan tabaxal ma fii benn tabax boo xam ne ci lay yéeg, bu ma mën a yéeg, mu mën a xool ci asamaan si boo xam dinaa seen yàlla Muusa yi. Laalli mooy xëy na, xëy na ma gis ko, yow wóoru la. Xam nga kooku doomu aadama gi feeñ na ci biir wax ji. Gis nga bi muy wax ak waa dëkk ba, dana wax ne yaa qawmi alaysa li mulku Misra, man maa yàlla, ndax gis nga Misra gépp maa ko yilif. Moom Misra jàpp na ne fi la adduna yam. Alxuraan nag ni muy waxee dafa wuuteeg loolu, da nga yëg ne kii wax nii du nit. Léeg-léeg nga dégg mu wax ne fa wa rabbika la naxshurannahum wa shayatina summa la nuxdirannahum xawla jahannama jusiya summa la nanzianna min kulli shiatin ayyuhum ashaddu ala arrahmani utiya summa la naxnu aclamu billadina humu awli biha suliya wa in minkum illa waariduha kaana ala rabbika xatman maqdiya summa nunajji alladina ttaqaw Wa nadaru zalimina fiha jasiya. Waxin woowu Alxuraan, nit du wax loolu. Léeg-léeg nga dégg mu ne innani ana Allah laa ilaha illa ana faabudni wa aqimi salaata li dikri inna saata aatiyatun nakaadu uxfiha li tujzaa kullu nafsin bima tasaa fala yasuddannaka anha man laa yuminu biha wattaba hawa. Yu demee noonu, loolu nit du wax loolu. Inna nahnu nuxyi wa numiitu wa ilayna almasir yawma tashaqqaqu lardu anhum siraan dalika xasrun alayna yasir nahnu a'lamu bima yaquluun wa ma anta alayhim bi jabbir fa dakkir bil qur'ani man yaxaafu waidi. Waxin yooyu mënuñu koo tekki ndax day aaje tafsir ak sarxo bu yaatu, waaye ku ko dégg te xam dara ci wax ji da nga yëg ne lii du doomu aadama mooy wax. Doomu aadama dëgër na fit, dëgër fit gu ne, waaye am na yoo xam ni aw fitam ëggu ci, wala bu ko fitam àggee itam mënu koo wax. Nabbi ibadiya anniya ana algafuru rahim wa anna adabi huwa al adabu lalim wa ma xalaqtu l jinna wal insa illa li yabudun. Ñoom bu ñuy yilif sax wala ñuy wax ne ñooy Yàlla, ci nit ñi lañ ko yemale, waaye wax ne jinne yeeg nit ñëpp maa leen sàkk, te li tax ma sàkk leen mooy ñu jaamu ma. Xam leen ne itam man damay jéggale, waaye nag dinaa duma. Waxin yu deme noonu, kullu nafsin daa'iqatul mawt, te yow mii doomu aadama bu fekkee da ngay woote doomu yaay Yàlla fi ne da ngay faatu. Mi nga kon Alxuraan du waxi nit, waxi suñ Borom la tabaaraka wa taala. Yéemu lool lépp li ne ci biir kaamil bi nag ca suñ Borom la bàyyi ko, lépp tawqiifi la. Saar bu mas a wàcc wala aaya bu mas a wàcc, yónnente bi day wax ne nañ ko dugal ci bërëb sàngam. Nañ ci joxe misaal lii Seydina Usmaan ibn Abil Aas nett li ne bis damaa toog ci Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, mu jekk-jekk ne jàkk benn bërëb ba mu yàgg, mu ne Jibril de ñëw na ci man, nee na ma suñu Borom nee na inna Allaha yaamuru bil adli wal ihsaani wa itaai dil qurba wa yanha anil fahshaai wal munkari wal bagyi ya'idukum la'allakum tadhakkaruna. Ne ma nañ ko dugal ci suuratu Nahl ci aaya.